Di ko ñaanal Yàlla sunu borom mu may ko wér ak kattan ba mu mën a taxawee bu baax ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey borom Daaru Muxti ci kër Serigne Touba. Te Yàlla may nu it nu ànd ko ak moom. Di leen nuyu ci aw turam, di yëkkati kàddu yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci moom, te lépp aju ci bisu borom Daaru Muxti bi nga xam ne mooy bisam bi nga xam ne seq ko kenn ku dul Serigne Touba, muy nisfu Saxbaan 15 fan baraxlu gi. Sëriñ bi nag dafa jëfandikoo li nga xam ne ci sëriñ Mouhamadou Awa Balla ba léegi mooy li fiy dox. Mooy ku fi toogal borom Daaru Muxti ku nekk da ngay wax ne bis bii di bisu borom Daaru Muxti, ku fi nekkal Sëriñ Touba ndigal lu mu ci joxe rek loola mooy wéy. Loolee nag moo tax ba nga xamee ne sëriñ Mouhamadou Awa Balla am na ko ci sëriñ Mouhamadou Moustapha, am ko ci Cheikh Mouhamadou Fadil. Loola nag mooy wéy ba ci sëriñ Mountakha mi fi nekk tey. Yàlla dajale ko ak moom yi muy borom Daaru Muxti kee di Sëriñ Touba. Sëriñ Mountakha woolu ma, ma ànd ak Sëriñ Moustapha mi nga xam ne moo mag ci njaboot ak Sëriñ Bassirou Anta Niang. Ba ma demee mu xamal ma ne li ma yónnee ci sëriñ bi mooy damaa gis ne jamono toll na foo xam ne dajale mbooloo ak i xumbeen mel na ne du lu war a mën a nekk. Ndax yi ci aju dafa bari. Ba loolu sax man moo tax ma teg poroxaan ji ci suuf. Loolu moo tax képp ku ci bokk ku nekk loolu laa lay digal. Ndigal li moom mooy damaa bëgg sëriñ bi, Sëriñ Bassirou Anta Niang, mu ànd ak njabootu borom Daaru Muxti gépp màggale ko nisfu Saxbaan ji ci xol ak ko sellal. Dara yëngutu ak i xumbeen war bañ caa am. Loola nag jàpp naa ne nañ koy defee mooy alxuraan ju mat sëkk ju sell, xasida sëriñ Tuubaa yi ak lépp loo xam ne lu mën a jariñ aji dawlu la. Ña fa nekk ci borom Daaru Muxti ak njabootam ak mboolem jullit yi. Loolee bi ñu ñëwee nettali ko sëriñ bi ne ko lii la doon woote, sëriñ bi dafa xam ne kon am na sax lu ma jël tuuti bi ma sëriñ Mountakha waxee loolu dama ko ne ah lii de doy na waar, ndax démb ci àjjuma ji de, démb ci àjjuma ji ak dibéer la ma woo. Ma ne ko barki démb ci àjjuma ji de la mujj wax ne ndax déggagun ngeen ci sëñ ba dara ci lu jëm ci màggalug daaru bi. Man ñu ne ko, ma ne ko man de Kazu Rajab laa déggagun mu wax ak waa kër sëñ Fadilu yi. Kon nag bu fekkee ne gaaw rek fi jaar dibéer ji ñëw nga wax lii, kon mën na mbir mi nekk na fa mu nekkoon. Ba ñëwee nettali ko sëriñ bi moom sëriñ Bassirou, mu xamal ñu ne nañ daal di jokkoo ñi nga xam ne ñooy waa kër borom Daaru Muxti yëpp. Tàmbalee ko sëriñ Xalit ba ak ba kër yëpp daj. Noonu it na lañ ko defee. Fii mooy wax ak yow daal, man naa ne kër sëñ Abdul Jamil mooy bi nga xam ne moo ma dese woon ci suba bi ma ko waree woo. Par Yàlla dogal ñu ñëw ci jataay bi nii. Waaye bu dul ku dul loolu rek, mboolem kër yi, kër borom Daaru Muxti yëpp, fenn foo ci ne baatub sëriñ bi, sëriñ Bassirou Anta Niang àgg na fa. Jot li fa ndigalul sëriñ Mountakha. Moo di ne màggalu Daaru Muxti gi duñu ko fomm. Waaye nag dañu soppi doxin wi. Ndax loolu mooy yëgle goo xam ne gi mooy bisu borom Daaru Muxti dikk na, muy nisfu Saxbaan. Kenn ku nekk foo nekk nga màggal ko, sellal ko, jàng alxuraan, jàng xasiida, te xam ne lii mooy bisu borom Daaru Muxti bi nga xam ne mbégte lañ ciy wut. Mbégte nag su Yàlla dogalee nga jaare ko ci borom mbégte, ndax sëriñ Bassirou dafa am ku ñëw ci sëriñ Touba ci njaareem ne ko sëriñ Bassirou mooy nuyoo. Mu ne ko tee nga wax ne ki nuy bégal. Kon nag sëriñ Bassirou Anta Niang bu fekkee ne mooy ki ñuy bégal, jëlee ndigal ci sëriñ Touba, sëriñ Mountakha moomee di meññetum sëriñ Bassirou moomee, jàpp naa ne mbégte mu ñuy wut ci dajëf sëriñ Touba bi ak borom Daaru Muxti, Yàlla mën nañu ko cee defal. Loolu lépp nag day fekk ne murid day tënku ci ndigal. Tënku ci ndigal moo nu may lii lu nu am ba léegi, te it leneen lu ñu am ëllëg it moo nu koy may. Kon sëriñ bi dafa bëgg daal fu waay nekk te aju ci borom Daaru Muxti, wala ngay koo xam ne kii daa nga màggal bisu borom Daaru Muxti, ndax borom Daaru Muxti bisam bi bari na ñoo xam ne daanañ ci jàng ay kaamil te bokkuñu sax tarixatu muridiya. Bari na ñoo xam ne daanañ ci feeñal seen yéene te bokkuñu ci tarixatu muridiya. Ñooñu ñëpp kenn ku ci ne fa nga nekk na nga ko sellal te matal ko. Xaw na wuute ak daaw tuuti ci menn mbir, mooy booba dafa am lu ñu tuddee état d'urgence. Nga xam ne kenn du génn région ak région. Loolu am na ñu bari xam ne jàppoon nañ ne sax loolu moo tax ba na mu féexe woon mu féexe ni. Waaye tey jii ba tey mën naa féexe noonu, ndax murid moom pas-pas rek am solo ci mu ak gëm-gëm ak bee ci ndigal. Loolu moom du caag yéene mooy bunt buñ tëj ak buñ tëjji. Ndax nun kat li ñuy def lépp ndigalu sëriñ bi dong moo tax ñu di ko def. Waaye ragal jàngoro wala ragal keneen wala wut bëgg-bëggub keneen taxul ñu di ko def wala ñu di ko daw. Li sëriñ bi bëgg rek te Bëggal nu ko muy lu baax ci noonu, loolu rek la ñuy wut. Kon sëriñ bi dañuy ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ko fi te ànd ak wér. Te sëriñ Muntaxa mi nga xam ne itam moo fi nekkal Sëriñ Touba, te liggéeyu Sëriñ Touba bi ak ñooñ Sëriñ Touba bi ñor ko ba fu fi dara di yëngatoo fu nekk mu jàppe ko ne boppam. Boo déggee li mu wax ni loolu laa xool ba tax ma def noonu ca Poroxaan, kon loolu ko yaakaar naa ne nit ki bu la ne nii laa def te lépp dellu ci Yàlla ak sëriñ bi, loolu lu yomb a dégg la. Yomb naa dégg ndax bu fekkee ne pas-pas rek moo nekk ci yow, màggal ak dundal mbégtam Sëriñ Tuubaa ak borom Daaru Muxti la, loola bis boo ca àggee foo nekk war nga ko fa mën a def. Wut ci ngërëmul Sëriñ Bassirou Anta Niang mi nga xam ne mooy xalifa borom Daaru Muxti, wut ci ngërëmul Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Tuubaa. Lépp nag dellu ci sellal ji nga xam ne nag mooy la war ci diggante jaam bi ak boromam su ci bëggee dara ca la muy jëf. Ixlaas moom lu mu génn rek dara du ca baax, waaye nag lu mu dugg it mu dal di jëkk. Kon nag loolu mooy tax sëriñ bi bëgg daal ci ne ko sëriñ bi waxee nañ ko doxalee woon daaw ba mu ko joxee ndigal ci sëriñ Abbas, Yàlla na ko Yàlla dolli ay xéewal. Nañ ko defee noona. Lépp loo xam ne lii daal nit a ngi ko ci def, na seet ci boppam moom ne ndax lii may def moom dëppoo naag li sëriñ bi bëggam déet rek. Loolu rek mooy li ci am solo. Lii may def ndax dëppoo naag ni ko sëriñ bi bëggeem déet rek, loolu mooy li am solo. Ndax xam nañ ne sax murit moom, am na góor gu baax gu daan wax naan murit seenu xër ci sëriñ bi dafa àgg ba ci seen jàng yi nga xam ne dañuy jàng te ñu ci bari mokkaluñu sax la ñuy jàng wala xamuñu nu ñuy jànge, yàq ga ñuy yàq. Nee na boo ko jàppee noona, nee na da nga koy jàppee ne am na xeer woo xam ne bu ñuy saaga dañuy defe ne bu ñu jàkkaarloog yow wax dañuy defe ne seen wayjur la ñu wax, waaye bu dóoree nga xam ne yow waxuñu woon seen wayjur, yow la ñuy wax. Moo tax mu ne seenu ñàkk ràññee yenn yi mënees na leen ko jégal ndax pas-pas moo koy lal. Pas-pas nag lu mu lal rek day baax, waaye pas-pas bi nag tey moom mi ngi ci ñu wéyal ndigalu Sëriñ Bassirou Anta Niang mi di xalifa borom Daaru Muxti, teg ko ci ndigalul Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Touba. Moo di bisu borom Daaru Muxti bi ci nisfu Saxbaan. Bés bu Yàlla dogalee weer wi feeñ, dinañ la xamal ban bis lay dëppoo ak moom. Waaye su boobaa nañu xam ne nii la ko sëriñ bi bëggee. Lu ci waay di def lu nekk nga xam ne yaa ngi dakk bëgg-bëggu sëriñ bi te di ca wut ngërëmul sëriñ bi. Ngërëm loolee nag xam ne moo ni jëriñ tey, dina ko jëriñ ëllëg. Lii daal mooy kàddu yi nga xam ne moom la ñu waroon a yëkkati bala ñu àgg ci sëriñ bi wala ñu àgg ci sëriñ Cheikh Astou Faye. Xam leen ne sëriñ Muntaxa woote woon na, yónnee ci sëriñ bi. Sëriñ bi dégg na ko, joxtal na ko mbooleem njabootu borom Daaru Muxti gi, tàmbale ci sëriñ Xalit ba ci kër yi nga xam ne kenn ku ci nekk yaa mag ci kër ga nga nekk, lépp yëgal na leen ko. Wëlbati ko nag waxaat ko ba ñëpp dégg ko. Koo xam ne ki yaa ngi ci beneen barab, xëy na léegi boo jàkkoog sa kër ga nga xam ne fa nga aju sax da nga ca xamee dara. Waaye nag mu boolewaat lépp nag yëglewaat ko. Mais ñëpp xam ne fii la nekk, nii la ko bëggee, mooy na lépp sell, na lépp rafet te lépp baax, ñu wut ci ngërëmul Sëriñ Touba ak borom Daaru Muxti. Yàlla may na nu fekk waat ko déwén yu bare bari, te buñ ko fekkee ñu tal ko ba ñoo xam ne na la ko nit ki bëgg a defee rek ci gis-gisu boppam, ci ngir wut ca sa ngërëmul sëriñ bi mu mane ko noonu. Loola kenn ku ci ne ci sa xol la, yow yaa ko xam. Yàlla na ko Yàlla defal. Ñaan Yàlla sëriñ bi Yàlla yokk kattan ak wér te may nu ko nu ànd koog moom ba lépp lu mu yëg.